Boobaa yaa ngi ko def ci turu ñeneen, waaye defoo ko ci turu Sénégalais yi. Kon Mamadou Lamine Diallo, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, te di sàkk loolu mu sàkk noonu, député yi nañ ci taxaw dimbale ñu ci mu deñ, ndax loolu dëppoowul ak càkkutéefu sunu xalifa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Ma rappelé waat ne Ànd Sàmm Jikko Yi dañu def tour ci 45 département yi ci Sénégal yëpp, wax ak Sénégalais yi, dem ci këru diine yëpp, këru diine yi, gisee ak xalifa yi. Njaasaan ñu dem fa, seexal Bekkaay Bekkaay signé ne dafa bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Ñu dem Tiwaawan, Sëriñ Babacar Sy Mansour bind ne dafa bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Ñu dem Touba, Sëriñ Muntaxa Mbàkke bind ne dafa bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Ñu dem Canaba, Sëriñ Abdourahim Seck bind ne dafa bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Ñu dem Medina Baye, Sëriñ Mahi Ibrahima Niass bind ne dafa bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Ñu dem Medina Gounass, Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane tabaarakallahu bind ne dafa bëgg ñu criminaliser, Cheikh Ahmad Tidiane Ba, ñu criminaliser ngóor jigéen. Association yi, kuréel yi, ndaw ak mag, góor ak jigéen yëpp ne dañoo bëgg ñu criminaliser li nga xam ne mooy ak ngóor jigéen. Léegi nag Sénégalais yi mënuñoo sàkk loolu ba noppi ñuy bàyyi ci biir luwaay yi benn tomb boo xam ne dafay ñuul di wax ne kat bëgguñu ñu wax dara ci góor jigéen. Dañoo dépassé bëgguñu ñu dénoncé kook ñu sikkal leen, waaye dañoo yegg ci état bu dañoo bëgg ñu criminaliser ko, point. Foofu la ñu yegg. Te incha Allahu taala, Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy dox. Defe naa ñu ngi toll ci finaliser document bi, war a demaat ci këru diine yi nga xam ne ni ñoom ñoo si ñoon, wax leen lan la ñu liggéey, war a dem nag jébbal ko Assemblée nationale incha Allah. Loolu nag jur na ba léegi bàjjenu góor jigéen ya nekk France noppiwuñu, seen gémmiñ selewul. Xam ngeen bàjjenu góor jigéen yi nekk France, bu yàggul la ñu bindoon di demander ministre intérieur pour mu interdire personnes yu bari ñu duggati France. Te biir ñooña mu tudd ci xalif général des Tidianes, ne dafa bëgg ñu interdire ko mu bañ a duggati France. Tudd ci Serigne Abdourahim Seck seen tur, seexal Bekkaay Bekkaay ñu tudd ko, tudd yeneen ci ay activiste ki yeneen i kuréel ne dañoo bëgg ñu tere leen ñu dugg France. Gannaaw bi rassemblement bi Sénégalais yi génnoon def, nga xam ne amul benn couleur, Sénégalais yëpp ñoo génn ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Léegi nag góor jigéen yooyu nga xam ne ñoo waxoon, waxati nañ. Àjjuma ji weesu lañ génnewaat beneen communiqué. Sénégalais yi nañ ma déglu bu baax. Àjjuma ji weesu, bàjjenu góor jigéen yi génnewaat nañ communiqué. Ne léegi dañoo bëgg sax gouvernement du Sénégal, yenn islamiste yu radical yi bañ ngóor jigéen naan nañ leen def lii ak lii, nañ leen jàppe léegi ay terroristes. Déglu leen de, góor jigéen yi ñi ngi sàkku ñi bañ ak ngóor jigéen ñi dañ leen war a fitnaal ci Sénégal, nañ leen jàppee ay terroristes. Te ñetti réew lañ génnee, ñoom Union européenne la, ñetti réew lañ génnee ci liste réew yi nga xam ne ñi ngi toléré ngóor jigéen. Sénégal ci la bokk. Nee na Sénégal réew mu danger la, nañ ko génnee ci réew yi nga xam ne tey am nañu benn ubbeeku ci ngóor jigéen. Sénégal lañ tudd, defe naa Bénin ak Ghana.
Ghana.
Ñetti réew yooyu lañ tudd. Mais ñoom ci seen communiqué bi dañoo jaajëfal décision boobu noonu la ñoom bàjjenu góor jigéen yi, waaye ñaari réew ya ñoru leen, menn réew rek a leen ñor pour ñu taxaw ci, muy Sénégal. Sénégal la ñu taxaw insister ci wax ci ba yegg ci lu garaaw. Góor jigéen yi, xam ngeen lu ñu wax? Dañu ne nañ taxawal benn collectif Sénégal, góor jigéen yi fippu, fippu pour jëmmarloog ñii di leen bëgg a baare. Góor jigéen ya ca France ñi ngi demandé góor jigéen yi ci Sénégal ak ñi leen di jàppale ñëpp nañu taxaw nag def benn résistance, nañu fippu def face ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di contrecarrer. Ma ne leen aywa, yegg si leen ak jàmm, bienvenue, fii ngeen ñuy fekk, yéen ak ñi leen di jàppale. Dafa yomb lool ngeen toog ay yambar yu toog France ak yambar yu leen di jàppale ci Sénégal, toog naan waaw góor jigéen ñi nañu fippu, xawma la nag la nag. Acca fippu leen, nu ngeen di fippu? Léegi na ngeen fippu taxaw bañ jëmmarloog ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di bëgg a baare. Sénégalais yëpp ngeen di jëmmarlool, 90 nangam pour cent ci Sénégal ñoo bañ ak ngóor jigéen. Gis nga, Sénégal du France, Sénégal du Belgique, Sénégal du Londres, Sénégal du Suisse, Sénégal du États-Unis, Sénégal du Maroc, Sénégal du Ghana. Ghana sax ñi ngi bañ. Sénégal du yeneen réew yi am tolérance ci ngóor jigéen. Sénégal ba léegi fa nu taxawoon la nu taxaw, dañ ne góor jigéen ci àllu kutiye, ci àllu kutiye la ñu wax. Te loolu noonu le ñi gën a am baat ci réew mi jiite njaboot yi ñoo taxaw ne góor jigéen yi ci àllu kutiya, muy xalif généraux yi. Nee nañ góor jigéen yi ci àllu kutiya ak ku leen di jàppale nag.
Ci laay daanelee sama kàddu. Maire Thiama dikk na ci, ma koy jaajëfal ci encouragé gi mu encouragé ki mu tudd, ci mu daw, ci mu bañ a dellu ginnaaw. Waaye ñun tamit ñu ngi koy xamal ne ko du ñu dellu ginnaaw, moom it bu delluwul ginnaaw. Dafa am benn théâtre bu mujj bu ñu joué, Wally Seck lay waxal, mooy concert bi mujj am, ñu def benn technique wu xawma lan, mu niroog drapeau borom ñaari tur yi, sénégalais yëpp di ci coow. Man ñu bari dañoo xëy yónnee ma ko ne ma: "Ah, gis nga waa ji li mu defati." Fekk ñun ci cadre Ànd Sàmm Jikko Yi, ay nit ñu mature lañu, du ñu ay gone, du ñu ñuy làmbatu. Ñun dañoo yor sunuy document, sunuy preuve, taxawal collectif avant muy tudd Ànd Sàmm Jikko Yi, collectif non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité. Kon ñun du ñu jaawale ay drapeau góor jigéen. Moo tax bi mu amee, immédiatement ci laa ne leen: attention, du luy ñuul lu nekk na këriñ la. Sama page Facebook laa ko bind, ne leen bu leen dugg ci biir pièce lu niroog drapeau góor jigéen. Kon awma problème ak lu mujj lii ñu naan ay dañ ko accuser loo xam ne ni amul, erreur technique ak yu mel noonu, loolu sama yoon nekku ci. Mais man maa wax ci li weesu ne Wally Seck moo fi def concert sol drapeau góor jigéen yi, ñu ne ko arrête, woote journée boo xam ne dañ ko tuddee xeex mbon gi, te bu ko defaatoon suba ñu dalaat ci kawam moom Wally Seck. Ma ñëw, ma ñëw. Bu ko defaatoon suba ñu dalaat ci kawam.
Bàyyi turam. Bàyyi turam, da nga jàng alxuraan, Yàlla neen tooñ, bàyyi turam. Wally Seck doom la jur ko, bàyyi turam. Oustaz Matar, bàyyi turam ngir Yàlla ak jëmmi Rasuul laay. Wally Seck rek newu fi. Kan mooy franc-maçon? Lan mooy góor jigéen? Te góor jigéen mooy ñaari góor yi defante. Nee leen ku teg sa bët wàcc liggéey. Lan mooy couleur? Man loolu am naa ko, su ma xamoon sol ko. Yéen yow kay yaay def formation góor jigéen. Bàyyi leen Wally Seck mu ngaan leen mu wadd. Bàyyi leen xale bi, nañ ko bàyyi. Man maa wax loolu, nañ ko bàyyi. Defu la dara, waxu la dara. Ànd Sàmm Jikko Yi nga nekk, sàmm jikko, mais moom il n'a rien fait. Micro la indi way. Ah, loolu mooy drapeau góor jigéen. Nañ ko bàyyi ngir yaa wala sooli mu dund. Nañ ko bàyyi. Kenn du ko gis ci góor ku ko gis man la faatu du am. Bàyyi leen ko ngir Yàlla. Doom la ñu jur ko. Man xam su may waxee doom la. Dama teg yow ci kanam, teg Abdou Fall ci kanam, teg keneen ci kanam, teg ay doom. Doom la. Bàyyi leen doomu jàmbur ngir Yàlla jëm Rasuul laay. Jàng yaa ma gën a jàng alxuraan foofu. Bàyyi turam, loolu rek laa la ñaan, waxal li neen.
Xam nga yow du ma werante ak yow. Jombale naa ko sax sama bopp.
Bàyyi turam rek ñu juboo, sama xarit nga.
Déedéet.
Da ngay bàyyi turam rek.
Ma ñëw.
Ci diggante Saar ak Caa ay kar, bàyyi turam rek ñu juboo, doom la.
D'accord, yow du ma werante ak yow.
Sa jarbaat la.
Bu waroon werante ak yow du ma la bàyyi nga yeggal, bàyyi naa la nga wax ba daaneel. Dama bëgg a wax ne leen li weesu woon ñun Ànd Sàmm Jikko Yi lañ doon wax. Damay wax en tant que Makhtar Sarr muy jël responsabilité ne duñu làmbatu. Ànd Sàmm Jikko Yi mosula prononcé turu Wally ne góor jigéen la, mosula am. Dañu wax ne dafa am ay actes yoo xam ne yuy promouvoir ngóor jigéen la, loolu la ñu wax ne na ko arrêté. Foofu la ñu yem ñun. Ñeneen ñu ko accusé góor jigéen ñoom ñoo xam. Mais dafa am drapeau yu ñuy jël porté ko ci jour, sol ko ci kaw scène. Jour boo xam ne ba mu ko defee ba ci suba ga, LGBT yi ñoo bind ne ñu ngi koy félicité. Waxu ca, dindiwu ca, loolu la ñu wax ak yeneen yoo xam ne moo ko jiitu, yoo xam ne ni mi ngi ko doon def ci ay actes. Loolu lañ wax ne na arrêté, kuy mbokkam na wax ak moom, loolu na arrêté. Loolu laa wax ne su ko defaatoon suba ñu dalaat ci kawam. Mais ku ko tuddee góor jigéen sunu yónnee ko ci. Mais damay wax en tant que ñu responsable Ànd Sàmm Jikko Yi, man maay ki topp ci coordonnateur bi. Dañoo bañ ak ngóor jigéen ak lu koy promouvoir. Tey li mujj nii, bu fekkoon ne dafa confirmer ne drapeau góor jigéen ñi la, kon Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ciy jiitu. Mais kenn dégguñu ci bal sax, dañoo alerter ne attention, buñ ñu dugal ci pièce. Léegi nag lu mujj yi buñ ko jëlee ba ko effacé li weesu, dañ naan leen non, dafa am loo xam ne preuve yi mi ngi fi, amul wërantu, làmbu daj la. Koo xam ne nag yaa ngi koy défendre ci lu mujj li weesu tamit, na nga ca wax ne ko na arrêté. Am na loo xam ne nii làmbatuwuñ ko, dañ ko am ay preuve, gis ne am na ñoo xam ne nii dañ leen a bañ ci société bi, muy ak ngóor jigéen. Am na lenn lu ñuy jëfandikoo ci seen drapeau, seen i mbir mi ngi affiché wu ci ay mbiram, na ko arrêté. Loolu la ñu wax. Su ko defee nag nañu bàyyi suñu doom jeeg yooyu moom ngeen wax ko ñeneen ñi nga xam ne nii ñooy wax leneen, mais ñun lii la ñu wax. Su ko defee nag ñi ngi jéggalu mbokk yi ci Kàddu yi, di leen ñaan ñu wëy di am vigilance.
Yéen a ko wax, ñu wax leen ko de.
Ma arriéraat ginnaaw tuuti. Vigilance bi mooy góor jigéen ya ca France, seen bàjjen yi nee nañu nañu am résistance fii ci Sénégal. Résistance bi nag fii lañ koy fekk. Ñun ay sëtu Maba Jaxu Ba lañ ak Cheikh Al Hadji Omar ak Serigne Touba ak Mame Bou Kounta ak Cheikh Al Hadji Malick. Lañ doon bañ démb, tey ba léegi seeni sët moom lañ nekk di ko bañ. Te nag li ñuy bañ, ñu ngi ko bañ ci turu diine ak jum mënti doon nag ak ñu mënti tudd. Amul lenn ci réew mi ku am benn ngëm-ngëm. Ànd Sàmm Jikko bu ñuy tourné, dañoo dem ba ci ña gëmu diine, ñu signé ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Ña gëmu diine ca bois sacré nga xam ne gëmuñu luy diine, dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Ci loolu la ñu nekk ci Sénégal. Kon lépp luy ngóor jigéen ak luy xeetoo ngóor jigéen ak lu koy promouvoir, dañuy taxaw ne la arrête, ak lu mën ci doon nag, ak lu mën ci coûter nag, dañ koy jënd.